Bu baax a baax yi ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan xibaar yi buzz de la semaine, comme nuñ ko tàmm di leen ko defalee chaque samedi. Musiba bu am ca Kaffrine la ñu koy dooree. Ab gendarme la auto police dal di fël, mu ñàkk ca bakkanam. Accident bi nag mi ngi amee rek ci village bu ñuy wax Sikilo, fare ci commune bu Kayi. Auto police bi nag mi ngi jógee ko woon rek ca dëkk boobee di Kaolack, doon dem ca Koumpentoum. Bu weesoo loolu nag, lu ñeel néewub gendarme boobee, ñu ngi ko yóbbu ca morgue bu hôpital bu Kaffrine laata ñu siy ubbi ab l'enquête. Lu doy waar moo am ca aéroport international Blaise Diagne. Lu toll ci 153 Sénégalais yu bloqué woon ca réewum France la ñu dal di rapatrier ni ki démb fii ci Dakar ci compagnie aérienne Air Sénégal. Ñoom ñu ñëwee nag ñu ngi atterrir AIBD ba 14h30 jotee. International sénégalais bii di Crépin Diatta bokk na rek sa ñooñee ñu rapatrier. Ñetti bus nag la ñu dal di jëloon yóbbu leen ko ngir rek yeb leen si daal di leen di yóbbu mettre leen en quarantaine ca Saly. Waaye nag lu ëpp ci ñoom dañoo dal di rek lànk ne duñ leen mettre en quarantaine ndaxte waxuñ leen woon li ni mel. Donc bu weesoo loolu, kii di Crépin Diatta sax duggul ca bus yooyee ñu mettre ci seen disposition ngir yóbboo leen ko ca Saly, daal di leen fay ber le temps que ñu leen di defal test, résultat yi génn. Si waajtaayu korité gi la yàddu ak rek mesure yu bees yi nga xamante ne ni Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, daal dina koy jël si lu ñeel autorisation de circuler yi. Moom nag jëwriñ bi la mu xamle rek moo di askan wu dëkkee ca Dakar, Mbour ak rek Thiès wa ilaa ya fa nekk, yoon mayu leen ñu daal di jógee foofee ñu nekk ngir dem ci beneen dëkk, gannaaw ba mu doonee gox yu ñu gën a nemmeeku lii di Covid 19 bi. Si loolee nag ñeel na si waajtaayu korité bi, waaye tamit bu ñu korité ba sa ëllëg sa. Bu loolu weesoo nag la jëwrin bii di Aly Ngouille Ndiaye dellu di xamle sax ni rek daal di dañuy dakkal autorisation de circuler yam waxoon ne rek ñu ngi koy joxe à travers plateforme bu ñu ko jagleel. Loolee nag ñu ngi ko commencé dakkal niki àllarba 20 fan si weeru mai atub 2020 bii ñu nekk, ba nouvel ordre. Ñuy yóbbu nag ay néew wa illaa rek ña nga xamante ne ni wàllum wér-gu-yaram ñoo leen tax a jóg, bokkuñu si li ni mel. Racine Carré Agency daal dinay def ab étude média weeru avril bale ñu génn si animateur rajo yeeg télé yi ak tamit li taskatu xabaar yi. Si noonee nag daal dinañu si def ab classement ba noppi établir top 10. Si noonee si échantillon junney doomu aadama yu dëkk Dakar, Guédiawaye, Rufisque ak Pikine, 21,2 % nee nañu rek Pape Djibril Fall bu Télévision Futurs Médias la ñuy gën a seetaan. Pape Alé Niang toppandi si ak 9,2 % si vote yi. Mansour Diop bu Sen TV toppandi si ak ñetteelu place bi ak rek 8,2 des voix. Mamadou Ibra Kane bu ETV doog a ñëw ak rek 7,6 %. Kenn képp nag moo nekk jigéen si top 10 bi di rek Faty Dieng bu Télévision Futurs Médias ak rek cinquième place bi ak 7,3 %, laata Papa Ngagne Diagne, Ahmed Aïdara, Mamadou Mohamed Ndiaye ak Abdoulaye Bopp di si toppandi. Bu dee nag lu ñeel animateur télé yi, Abba No Stress bu Télévision Futurs Médias moo si jiitu ak 19,3 %. Pape Cheikh Diallo toppandi si ak ñaareelu position bi si lu tolloog 17,3 %, laata Safia Diatta bu Sen TV di si topp. Lu ñeel nag DJ Boubsou mi ngi occupé rek ñeenteelu place bi ak rek lu tolloog 11,3 %, Serigne Gueye 6 % ak Pape Sidi Fall 5,7 %, laata Exidex Père Mbaye Ngone di si toppandi. Bu loolu nag weesu, bu ne lu ñeel rajo, Mamadou Diop bu Zik FM moo si rek jiitu ak 22,3 %, ak Ahmed Aïdara tamit 22,3 %, Mamadou Mouhamed Ndiaye, Babacar Fall ak El Hadji Alassane Gueye topp si, laata Simon Faye bu Zik FM, di si topp ak Antoine Diouf, Alassane Samba Diop, Maodo Faye Sud FM ak feu Mamadou Ndiaye bu Zik FM ak rek kii di Ali Mandione. Lu ñeel nekk turub Ahmed Aïdara ak rek Serigne Assane Gueye dafay faral rek di ñëwaat si classement wu journaliste yi, de même que rek si classement wu animateurs yi. Mu doon luy firndeel ne rek lu ëpp si askan wi dañuy am rek jafe-jafe ngir distinguer lu ñeel journaliste ak présentateur d'émission. Julli ba korite gi dinañ ko amalee ci beneen anam ca dëkk boobee di Tiwaawoon. Bu ñu sukkandikoo ci Serigne Babacar Sy Abdou, julli ba korite gi danañu koy defee rek ci biir kër yi ngir rek moytandiku propagation virus bi. Tiwaawoon nag duñu jullee ji rek ci jumaa ja ci bésu ba korite gi. Loolee nag ku ko xamle bokk na ci xalif général du Tidiane, jaarale ko rek ci kàddu ba Serigne Babacar Sy Abdou bu xamal rek taalibe yi ne nañu toogandi rek ñoom ñëpp jullee seen kër yi ngir gën a moytandiku ci bile feebar nga xam ne ni rek ba tey mu ngi ci suñu réew mi la di Sénégal. Ci discours am bu mujj bi, njiitu réew mi Macky Sall da nga xamante ne mu ngi ko def 11 ci weeru mai, daal dinay confirmer ne rek ndongo yi nga xamante ni dañuy def classe d'examen daañu dellu ci l'école yi 2 fan ci weeru juin buy ñëw, donte sax feebar baa ngi fi ba tey. Ci boobulee discours ba tey, njiitu réew mi xamle na si ne rek ba mu consulter ay experts nationaux, daal dinañ koy xamal ne Covid 19 bi dana woyandi di circuler ci réew mi ba rek weeru août jàpp septembre. Ba loolu weesoo, njiitu réew mi di woo rek jëwrin bu ñu dënk wàllum njàng meek njàngale mi ngir rek mu jël bépp matukaay bu war ngir respecté loo ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy élèves yi, waaye tamit ña nga xamante ne ni ñoo leen di jàngal lii di mesure d'hygiène sanitaire yi ngir rek mun a moytandiku bile feebar nga xamante ne ni bokk na ci takku ba masque yi ci biir école yi, waaye tamit respecté bu baax a baax distanciation physique bi. Musiba bu am ca Kounoune lay àddu ci bés yi ñu génn ak rek mbirum Khady Diouf bi nga xamante ne ni soxna doomam moo ko dal di faat. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, Souadou Ndiaye mujj naa wax rek ne moom moo def boobule crime gannaaw rek ba mu janoo ko enquêteur ya nekkee ca commissariat bu Sangalkam. Ibrahima Ndiaye nag di délégué de quartier ba daal dinay confirmer ne rek kii di Souadou xamal na enquêteur yi ne moo soodee goroom boobee laata rek mu koy jekkali mbëkkal ko ca lavabo ba mu ñàkk bakkanam. Ba tey rek ci mbirum Khady Diouf bu goroom soode ba noppi mbëkkal ko ca lavabo ba mu ñàkk bakkanam, bu ñu sukkandikoo nag ci kaddu ba dëkkandoo yi, moom moomee Khady Diouf da doon faral rek di naan bés dina ñëw goroom boobee faat ko, maanaam jël bakkanam. Bu weesoo nag loolu, borom këru ba Souadou Ndiaye mu jël bakkanu rek waajur bu jigéenu borom këram googee daal dinay addu. Moom nag kaddu yu daw yaram la yëkkati di xamle rek ni mënula am kër ba noppi te waajuram bu jigéen du sa dëkk. Ca Caaroy laay jubali. Mariama Sall, ay atam toll ci 23, di ko soodee sombi bi beneen moroomu guinéenam ba mu bokkaloon fa mu luwe ba mu ñàkk bakkanam, daal dinañu koy defeere ba noppi ca parquet procureur tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir coup et blessure, waaye itam homicide involontaire, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos. Ñu wax rek ci émission diine ya nga xamante ne ni dañ koy faral di teg ci télévision yi. Kii nag di oustaz Oumar Sall daal dina si àddu di naan rek dafa mel ni tarixa yi dañu nekk si compétition ba moom sax xamul ndax dañu nekk si nawetaan am déet. Si noonu sax muy joxoñ baaraamu tuuma télé yi ne lu jik njaak rek ñoom ñooy njaak, ndaxte rek bu ñu dalalee altine ab nit mu ñëw rek wax lu baax baax baaxu sëriñam ak ay jaar-jaaram, keneen ko ñëw àllarba wax rek la ko raw. Bu ko defee rek ñu mel ni ñu nekk ci compétition, mu doon lu muy ñaawlu bu baax a baax. Ñu wax ci tafsiru Abdourahmane Gaye bi, moom nag daa bañ rek ngir ñu laaj ko ci lu ñeel affaire tarixa yi, ba tax rek kenn sa ñamu sekkaloon plateau di ko naan rek ana lu waral moom moomee bëggul ñu laaj ko ci tarixa yi, dafa rek contre tarixa yi wala si noonu nag la ko xamalee ni rek du loolu, ndax moom mi ngi.
Si tarixa, waaye nag daa fekk ne rek soo si waxee mu indi fitna, te rek comme suñu sëriñ yi dañu doon wax si tarixa yi, bu ko defee ku mel ni Cheikhouna Tidiane da doon wax ni rek ndax asamaan si am na ay niir, bu ñu ko ni am na ay niir, mu ni kon rek nañu waxtaanee diine gi, ndax boo waxtaanee rek tarixa gi mën naa am ñu si yàqule mbaa ñu contre indi rek la nga xamante ne ni day doon fitna. Si noonee mu ne loolu képp moo waral rek bu fa toogee si yenn waxtaan yi ni mel, dañ fay waxtaanee alxuraanul karim, waxtaanee fa ku ñëpp sopp, maanaam rek ku ñëpp bokk, di sang bu tedd bi Seydina Muhammad. Loolu rek moo waral moom moomee muy bañ ku leen si laajte si tarixa yi, mu xamle ko moom Tafsir Abdourahmane Gaye. Ñu wax ci milliardaire bi di Babacar Ngom ak rek club des investisseurs sénégalais gi. Moom nag Babacar Ngom mujjee naa rek reconnaître ay erreur am, ba tax rek mu taxaw daal di jéggalu. Loolee nag mën ngeen koo xool rek ci suñu site bii di www.dakarbuzz.net ngir rek gën a xool détail ya sa nekk. Gannaaw ba ñu ko dalalee ca seen émission boobee di Quartier général, ñu koy amal ca télévision Futurs Médias, Bouba Ndour daal dinay rek corriger en direct kii di Ahmed Khalifa Niass, gannaaw ba mu ko xamalee ni moom moomee Bouba Ndour ak Youssou Ndour ñoo bokk ndey ak baay, waaye nag lu mu sentir moom lay wax, du rek wax la nga xamante ne nii moom la Youssou Ndour sentir, te sëgëm nag moom moo ko mën a def, moom Bouba Ndour asumaak ñeneen ña nga xamante ne nii ñoo fay liggéeyee si télé bi. Gannaaw ba Ahmed Khalifa Niass nag waxee rek kii di Oustaz Assane Seck ne dafay wax ni rek luy di muuraay warul, muuraay dafa war, gannaaw ba mu ko xamle te Ahmed ne na rek kii di Assane warut a wax li ni mel ndax porteur de voix la, te rek Youssou Ndour waxul loolu. Kon ñoom ñooñee di ay employé Youssou Ndour dañoo war a xool rek la nga xamante ne ni moom la wax wa illaa moom lay bëgg ñu di ko wax ci teleem ba. Ba tey rek ci Ahmed Khalifa Niass ma ñu dalaloon ca télévision Futurs Médias ca seen émission boobee di Quartier général. Moom nag ba muy ba waxtaan ba xumbe ca digganteem ak oustaz Assane Seck la ne rek day toj kaas yi, moom Ahmed Khalifa Niass, laata mi naan oustaz Assane bokk na ca oustaz ya muy dimbale, ndaxte rek wax na ko fi day ngénte ngir mu dimbale ko, mu daal di koy jox xar ak nag. Waaye nag oustaz Assane daal dina koy weddi moom it en direct ne da musu koo tallal loxoom ñaan ko wa illaa ne ko dimbale ma, ndaxte moom moomee da koo yëgal rek ngénteem comme ni mu ko yëgalee ñeneen ñi. Ba tey ngeen di taatan xibaar yi fii si Dakar Buzz. Damay desandi si mbirum docteur Ahmed Khalifa Niass ak oustaz Assane Seck. Gannaaw ba ko Ahmed Khalifa Niass daal di rek humilier en direct, moom moomee nag oustaz Assane daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko si sénégalais yi. Si ab vidéo nag bu mu def la xam leen ni mi ngi ñaanal sénégalais yi yëpp Yàlla defal leen jàmm ak xéewal, tey naan rek bëgg nañ ko, laata muy naan nit dañu koy booleek jikkoom toroxal ko, wa ilaa ñu boole ko ak alalam toroxal ko, wa ilaa boole ko ak xam-xamam daal di koy toroxal, waaye nag bu la Yàlla booleek Seydina Muhammad du la mësa toroxal. Ba tey rek si bile xibaar ak oustaz Alioune Sall mu nga xamante ne daal dinay àddu si lu Ahmed Khalifa Niass def oustaz Assane. Oustaz Alioune Sall nag nee na loolu jëf ju yàqu la, te Yàlla nañu si Yàlla musal. Laata muy naan li ni mel mooy def nga ko baax na, wax nga ko yàqu na. Si noonu oustaz Alioune Sall di xamle sax ni Yàlla nee na def lu baax yomb na, waaye lu jafe rek mooy sàmm ko ba agsi. Ba tax na Yàlla nee na bu leen yàq seeni jëf yu baax. Ku di rek defal nit lu baax di koy bàkkoo ila xas ko sax, loolee nag doon na rek luy firndeel ni maanaam ku defal nit lu baax ba noppi daal di koy bàkkoo wa ilaa nga daal di ko si tegal ay baat, amatoo dara, yàq nga ko. Mu xamle ko moom oustaz Alioune Sall. Ba tey ci li ni mel, Imam Kanté desul gannaaw benn yoon moom it, gannaaw ba mu xamle ne lu docteur Ahmed Khalifa wax di dee ñenn si oustaz yi dañuy taxawaalu ak ñaan, loolee doonul la nga xamante ne ni mën nañu ko weddi, donte sax du ñëpp. Waaye nag si noonu ne imam ne loolu mënuñu waruñoo bett rek ci côté imam yi, ndaxte dañu koy nemmeeku si fàll yëpp. Waaye nag lu gën a am solo du wax sànni, waaye nag wax lan mooy problème bi, bu ko defee rek ñu mun koo saafara, te ku nekk rek fas yéene jëfee exemple bu baax, donte sax lu mu wax mënula ñàkk, waaye nag du ñëpp. Gannaaw Assane Seck, Ahmed Khalifa Niass daal dina yëkkati tamit ay kàddu yu ñu rafetluwul benn yoon jëmale ko ci kii di Taïb Socé, jot a wax sax ni sàcc kenn du ko dajaleel koppar ngir génnee ko ca kaso ga. Taïb Socé nag daal dina koy tontu si ab audio bi nga xamante ni de mi ngi ko defee ca rajo, ñu ngi koy fësal si réseaux sociaux yi. Ñi gis rek Taïb di si xamle ni moom moomee bu ko kenn woo di koy wax wax ya nga xamante ne ni ay wax yu ñàkk fayda la, te moom duy seetaan yu bëri dañu koy rek nettali, waaye nag moom moomee Taïb bëggul ku ko nettali, lu ko may rek dana ko diggaale ak yow. Si noonee Taïb ne sax lu ko nit wax si ndoddam si jëmmam moom képp attan na ko, waaye nag waajur yi bu ñu si duggee rek day métti ndax dina ko jëflante ak yow. Te yonent bi da doon faral rek di wax nan nañuy moytandiku di saaga ñii di waajur yi, ba ko sax bay ne rek naka la nit mën a saaga waajuram, mu xamal leen ni rek dafay saaga waajuru jàmbur mu daal di ko koy delloo. Ba tax na rek ku nekk dafa war a moytandiku li ni mel. Si noonee Taïb moom di xamle rek ni moom moomee ku tudd rek waajuram bu si desee dana ko jëflanteeg yow, ndaxte rek dana la dóor ba tëral la. Ndella Madior Diouf daal dinay indi ay leeral si lu xew ca quartier général Bouba Ndour ak Pape Cheikh Diallo, di àddu rek si lu Ndella waxoon ni état gi dafa war a mettre en quarantaine TFM, di naan sax ñoom ñooñee Pape Cheikh Diallo ak Bouba Ndour. Ndella day faral di woote saa su ne ngir ñu dalal ko foofee ca quartier général ba noppi di wax li ni mel. Ndella nag ab vidéo rek la def di indi ay leeral naan rek nuñ ko waxee dafa mel ni moom moomee dañu koy suufel, mel ni rek dafay topp ci TFM ngir ñu dalal ko ca émission boobee di quartier général. Laata rek muy naan mbir mi demeewul noonu, ndaxte moom TFM ay xaritam lañu te def na rek bu juumul ñaari quartier général, te daaw moom deful woon rek boobule émission di quartier général. Waaye nag ren Pape Cheikh ba muy amal émission bu njëkk bi, comme ni mu koy defee saa su ne rek di lim ñamu ci wala dalal, la ko yónnee ab bataaxal ne ko Ndella Madior laata mu koy lim ak beneen xaritam si digg weer wi nag Ndella nee na daal dina koy rappeler li ni mel, waaye nag nekkul ne à chaque fois dafay nekk di leen di woo ak woowaat ngir rek ñu dalal ko ci émission boobee di quartier général. Laata sax muy naan quartier général émission kese la, te tamit télévision Futurs Médias démb képp la juddu. Yile kaddu bokk na rek si lu Ndella yëkkati ci boobule vidéo. Leneen, Cheikh Yérim Seck daal dinay àddu ci sortie Ousmane Sonko bi. La mu si xamle nag moo di rek sortie boobee Ousmane Sonko def si lu ñeel gestion Covid 19 bi bettul kenn si Sonko, ndaxte loolee jëfinam la, te sortie wam bi am na rek ay maladresse yu bëri yu si am, gannaaw ba mu waxee tamit ay chiffres ya nga xamante ne nii du dëgg wa ilaa sax amul. Direction de la surveillance, du contrôle et de l'occupation des sols daal dinay rek tojati ni ki leen di ab villa ba nga xamante ne ni homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla, nekk patron wu société bi ñuy wax Ecotra, moo ko rek dal di moom gannaaw ba ñu gisee ne dafa jalgati yoon wi. Li ni mel nag mu ngi jógee ko rek ci ndigalu ministre des forces armées Sidiki Kaba ak rek ministre de l'urbanisme et de l'habitat di Abdou Karim Fofana. Si noonee nag ba ñu tojatee villa wam boobee nekkoon ca Saly, la maître El Hadji Diouf dal di annoncé rek ca ëllëg sa di mardi ab collectif ba nga xamante ne ni dañoo fas yéene taxaw temb rek ngir défendre homme d'affaires boobee, gannaaw ba mu gisee ni rek lu garaaw lañ def moom moomee maître El Hadji Diouf. Si noonee nag stylam bu bees boobee, comme ni ngeen koy gisee noonu ci photo wi, dal di rek def buzz ci réseaux sociaux yi. Monsieur Anne di njiitu ay Espoir bu Pikine daal dinañu koy teg loxo ni ki mercredi ba ñu génn. Moom moomee nag ñu ngi ko jàppee ci kërub kenn ci soxna mi foofee ca diwaanu Pikine. Bu ñu sukkandikoo nag ci enquête ba nga xamante ne ni moo dal di biral xibaar wi, moom moomee Sonatel moo ko joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum escroquerie ci lu tollook 150 millions ci suñuy koppar ca atub 2017. Moom moomee nag nee nañu rek sàcc na lu tollook 600 doomi aadama jaarale ko ci Orange Money. Ci nawetaan yi sax moom da doon rek faral di dépenser ba 2 millions ci suñuy koppar ci benn bés képp ngir Joueur am yi. Monsieur Anne nag daal dinay justifié wu si li ni mel da ko dugal ci arnaque. Bu ñu sukkandikoo si moom, bokk na rek si dimbale waajuram bu jigéen, waaye itam ndol gu tar gu ne si dëkk gi nga xam ne ni da ko dal di laal. Bu ñu sukkandikoo nag si Sonatel, monsieur Anne jot naa njuuj njaaj lu tollook 149 482 millions si suñuy koppar, si lekk lu tollook 602 victimes, maanaam 602 doomi aadama. Lu ñeel nag moom monsieur Anne si boppam, ñu ngi ko rek tee ca kaso ga ngir usurpation d'identité ak rek escroquerie. Ma doxantu ba Touba, àddu ci mbirum Bara Touré mu ren di ñaari doomam yi. Moom nag lu bees daal dinay feeñ si li ni mel, da doon sacrifier rek doomam yu góor yooyee. Lu koy firndeel nag bokk na rek si perquisition bu ñu mujjee def ca këram, nga xam ne rek daal dina ñuy fekk ñaari bopp muus yu ñuul mu bokk ko ca armoire am ba. Te laata loolu rek fa ñu fekk paaka ba, fekkoon nañ fa rek ab muus bu ñuul bu ñu rendi, waaye tamit ab xaj bu ñu pendre. Moom nag Bara Touré da doon daa jaxase rek deretu doomam yooyee ak bu xaj ak muus, daal di koy sàngoo, doon amal sacrifice. Ma wax ci mbirum comédien bi di Modou Diagne, nga xamante ne nii rek da nekkeek feebar depuis atum 2012. Moom nag tànk buy métti la amee. Modou Diagne daal dinay wax rek na mu ko dikkee di dafa joué ji woon ci ab école, ba muy dugg ca buntu ba rek la sentir mel ni dañu ko sànni safara. Si noonee mujjul woon sax joué bés boobee mu xamle ko. Si noonee nag la tànk ba tàmbalee néewi, di génne ay putentaan, di am sax ak i ndox. Si noonee rek mu dal di dem ca l'hôpital yu bëri, ba mujjee ji ca Casamance ci ab hôpital, ñu digal ko rek mu def garabu wolof, ndaxte rek loolee di faju bu hôpital. Moom moomee sax di xamle ne rek dañ ko liggéey tànk ba def def la, laata rek muy naan nekkul ak soxnaam ak i ay doomam. Leneen ñu wax ci mbirum Ouzin Keita mi nga xamante ne ni yaakaaroon nañ ni rek jamono ji xelam nekkul lu dul rek ci comédie, waaye moom nag Ouzin Keita ndekete mu ngi xalaat rek jël soxna ba fondé famille am. Gannaaw ba mu ko defee, moom moomee nag daal dinay jël soxna ni ki barki démb. Moom moomee nag ku mu jël soxna ngeen di gis noonu ci écran bi, ñu koy wax rek Barbie Chou. Si noonee nag Ouzin daal dinay génn ci rangu célibataire yi, dugg rek si rangu marié yi, gannaaw ba mu takkee kookee di rek Barbie Chou. Su noonee ñu leen di souhaiter heureux ménage, ñoom ñooñee di monsieur et madame Keita. Ngone Mbaye tamit di actrice ci série Sama Wujju Tubaab daal dinay dégg al xayri gannaaw ba mu amee borom kër. Kooku ngeen di gis ci photo bi moo ko jël soxna, ñu koy wax monsieur Sy. Si fàttali nag, ci gannaaw jotoon nañ fi xibaar bu doon wax ni rek ne wa ilaa sax rumeur bu doon wax ni Ngone Mbaye daal dinay am borom kër. Tonton Tafa bu riiru tribunal moo ko jël ñaareel, te loolu dara amu ci. Jamono ji nag c'est officiel, Ngone Mbaye léegi madame Sy la, ba tax ñu ngi koy souhaiter heureux ménage moom ak borom këram. Yaa Awa ak célébrité et religion, gannaaw ba mu si yéegee wàcc bu El Hadj Ndiaye daal di leen di porter plainte, di xam ne rek ne émission boobee seen émission la, ba mu mujjee rek soppi tur wa def ko ziar. Guléet nag Yaa Awa di wax relation wam ak kii di El Hadj Ndiaye bu 2STV. Moom nag Yaa Awa la mu si xam ne rek moo di El Hadj Ndiaye papam la, te rek dara mënu ko dindi. Clédor Sall daal dina doon papa gannaaw rek ba soxnaam amee doom bu jigéen. Si noonu sax moom Clédor daal di yëkkati ay kàddu di xamle rek ni dafa yàgg di ñaan Yàlla buur bi ngir mu may ko rek mu taawloo doom bu jigéen, ba tax na rek mi ngi koy sant bu baax a baax gannaaw ba mu ko nangulee ñaanam, ndaxte rek soxnaam daal dinay am doom bu jigéen, mu daal di koy dippee yaayam di Aïssata Tall Sall. Su ne ñu koy ñaanal bébé bi mu dund te barkel. Xibaar wuy circulé ci réseaux sociaux yi di xamle rek ni Kouthia daal dinay génn hôpital gannaaw ba mu amee Covid 19 bi, ba ñu ko fi limoon sax bés yee ñu génn sañu nekk en réanimation. Ci xibaar wi circulé nag ñu siy wax ne bokk na sañu ñu faj ba ñu wër, waaye nag loolee dara amu ci. Kouthia si boppam moo ko dal di firndeel si waa IGFM, di xamle rek ne joxaguñ ko autorisation ngir mu génn ci hôpital ba dem këram, waaye nag mi ngi am tan bu baax a baax.
Famille yu Aziz Ndiaye daal dina ñuy rek maye lu tolloog 7 million ci suñuy koppar ña nga xamante ne nii rek ñoom la Pape Cheikh Diallo dalaloon ca quartier général. Si ñooñu nag mu bokk ci Sam mi mu may 2 millions 500 ak rek Pape Cheikh Diallo 1 million, waaye tamit oustaz Pape Hann moom it 1 million ci suñuy koppar. Gannaaw bañ ko gëjee gis ci écran télévisé yi, moom moomee di Ndeye Khady nga xam ne rek ràññee nañ ko lool ci lu ñeel théâtre ci suñu réew mi di Sénégal, daal dinañu koy gisaat rek ci ab série wa ila sax théâtre bu ñuy teg ci weer wu sell wile di weeru koor wi. Mu doon nag la nga xamante ne nii ay fansam, rawatina askanu Sénégal, kontaan nañ ci lool gannaaw ba ñu ko gëjee gis ba ni ki keroog rek mu daal di génn ci ab série bu ñuy teg ci weeru koor wi. Thione Ballago Seck daal dinay rek mujjee wax lu waral mu jëbbaloon facture am yooyee ministre de la culture. Moom nag Papa Thione lu mu si xamle rek moo di ministre de la santé dañ leen sant rek ngir ñu sensibiliser askan wi. Bu ko defee rek ñu gis ne sensibilisation bu gën a gaaw rombut rek wëy, ba tax na rek ñoom artistes yi ñu defee ko ni ni mel si seen propre moyen, te ñoom ay artistes sénégalais lañu, nekkuñ rek ay gambien. Yooyu les kaddu la Papa Thione yëkkati. Si bile mbir lay desandeeg yéen ba tey ak Wally Ballago Seck. Moom nag daal dinay àddu si mbirum waajuram bu góor boobee jébbal ay facture am ministre de la culture. Moom nag Wally Ballago Seck, gannaaw ba mu jaajëfalee ministre de la culture si déplacement ba mu def dem seeti rek kàngamu musique sénégalaise bi, la daal di rek wax xamle ne lu ñeel mbirum waajuram bu góor di Thione Ballago Seck ak facture am ya nga xamante ne ni daal dina koy jébbal ministre de la culture, moom Wally Ballago Seck du ko si jugé ndaxte rek waajuram bu góor la. Waaye lum si mën a wax mooy dafa yaakaar rek ne leer na ko sax ni da koo def rek ngir fo, ngir kaf ak fo. Waaye tamit bu fekkee ne leneen tamit moo tax mu def ko, moom moomee amul lenn lum ko si jugé ndax doom képp la. Tendance Ramadan ak doomu Mamadou Diop Iseg bi di Abiba si la ñuy rek jëm. Moom moomee nag daal dinay soppi rek na nga xamante ne ni da ko doon solo ci koor gi ak style bu yiw rek bu mu si fële à travers nag photom yooyee mu fësal si réseaux sociaux yi rek la ñu ko nemmeekoo. Comme ni ngeen koy gisee noonu, yooyee bokk na rek si yooyu les photo mu si jot a jël. Soxna ba Pape Cheikh Diallo bi tamit di Kia Aidara daal dinay fësal rek ay photom ya mu mujjee def si réseaux sociaux yi nga xamante ne ni rek mu ngi siy def buzz bu baax a baax gannaaw rek bam si fësalee na nga xamante ne ni noonu la jongoma. Moom moomee di Kia Aidara di soxna ba kii di Pape Cheikh Diallo nekk ca télévision Futurs Médias. Ma xuus ci mbirum tàggat yaram, waaye dama koy dooree rek ak kii di Idrissa Gana Gueye ak rek na mu passé lii di laylatul xadr bi. Moom nag Idrissa Gana Gueye da see organiser rek concours récital Coran, maanaam tarib alxuraanul karib, ak rek kii di Mohamed Moujataba Diallo. Loolee nag doon la nga xamante ne ni askanu Sénégal rafetlu nañ ko bu baax a baax, rawatina rek ña nga xamante ne ni ñoo di seen soppe. Si live bu mu doon amal sur Instagram, moom Cheikhou Kouyaté ànd seek Yacine Diop daal dinañuy àddu rek si mbirum Sadio Mané, ba moom Cheikhou Kouyaté di naan rek dafa jot ngir Sadio Mané daal di jël soxna si. Noonu sax mu daal di si xamle rek ni daal dinay valider lii di couple Sadio Mané ak kii di Yacine Diop si seen direct boobee ñu sekkoon di koy def ak seen fans yi. Liverpool, Sadio Mané ak ay ñooñam daal dinañuy dooraat rek seeni entraînement ya ca Angleterre. Si ñoo nee rek ñu gis coppite si seeni look, ñoom joueur Premier League yi. Si noonu askan bi tàmmoon di leen di gis ak ay coiffure yu simple, waaye nag daañoo daal di rek coppi nañu doon defee. Kii di N'Golo Kanté dafa sëkkal karaw ga, waaye tamit international Sadio sénégalais bi Sadio Mané ni mel, moom it dafa changé look, moom it sëkkal karaw ga. Lu koy firndeel nag bokk na rek si photo ya nga xamante ne ni daal dina koy fësal mercredi bale ñu génn. Manchester City, Riyad Mahrez daal dinay rek jeexal ab polémique gannaaw ba mu déclaré ci ab live ci Instagram ni rek marocain yeeg sénégalais yi supporté wuñu rek woon ñi di algérien yi, ndaxte rek dañuy def bruit bu bëri bu ñu amee ndam. Ci fàttali nag, kaddu yu Mahrez yëkkati woon ci CAN 2019 bi juróon na polémique foofee ca réewum Maroc.
Ancien lutteur bi di Koña bu Pikine laa koy tëjee. Moom moomee nag daal dinay entamé dund bu bees foofee ca réewum États-Unis. Moom moomee sax moo ko fësal, comme ni ngeen koy gisee si yooyu les photo, muy niru rek ne mu ngi rek dund moment yu gën a neex ci àddunaam jamono ji ca États-Unis. Moom moomee Koña bu Pikine, foofu la ñu koy ndar keppee. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi kóolute gi, di leen jox dig daje ba samedi prochain. Jërë ngeen jëf.